Coow li ak ni mu demee yépp, kenn mënu cee wax lu leer jamono ji, lu dul ni soxna si nga xam ne moom mbir mi ci kanamam la xewee, moo ko fekkee ba ñenn ñi sax ne moom la ñu ciblé woon ngir fas yéene woon ko taal ngir faagaagal ko ginnaaw bu mu jotee woon ay menaces ci ginnaaw. Comme tungu ne du teew ñuy nataal, dañuy ànd ak yéen ci biir Sunugal 24, dékk ko suñu micro ngir mu wax ñi mbir mi ndaka la tëddee, lan moo ko waral ak ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci état bu doy waar. Yaay booy, ginnaaw bu ñu la nuyoo di la masawu coono bi nga xam ne dal na ci sa kaw, tur bi ndaka la?
Man maa ngi tudd Dewle Ndiaye, maa ngi dëkk Kër Massar village Kawsara, fii laa dëkk.
Noo ñu mën a dikkale ci coow li, lan moo ko indi ba tax li am am?
Man de coow li moom du dara lu du coow politique, parce que maa ngi nekk ci parti bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi def sa ànd ak Aminata Assome Diatta. Ma doon def mercredi, ma doon def sama thé débat. Ministre war fee ñëw pour war maa sargal si man ak samay militant. Léegi bi ñu defee noonu sama thé débat, maa ngi ko commencé entre 17 heures laa commencé sama thé débat. Ñëpp ñëw, mbooloo bi yëpp génn nekk si biti. Léegi ñu dem ba ay vers les coups de 18 heures, 19 heures, moom Dieynaba Ndiaye gëm sa bopp ñu jaar fii ak seen caravane. Moom côté bële la dëkkee, il mu jaar noonu, mu gis na mbooloo bi, mu jaar nii ci mbedd mi pour jaar fii ci caravane am. Bi mu jaaree ci biir foule bi, mu ñëw ba sama buntu kër, ay jeune am yi nekk ci biir caravane bi ñu yéeg di lakk photo sama affiche yi ma taf, photo ministre bi ñu koy lakk. Man tamit ma jóg fi ma toogoon, ma ne leen bàyyi leen photo yi ngeen di lakk, bu leen tooñ, dem leen seen yoon rek ngeen, mais bu leen lakk samay photo. Léegi rek xale bu góor bi tamit am kenn ci ñoom daal di may bëmëx, wañaar sama loxo, daal di nangu sama portable. Léegi moom ci boppam mu avancé caravane am ba mu avancé ak otoom ba si digg nit ñi, mu ne ma yow Dewle Ndiaye, mu ne ma yow Aji Ndiaye, ndax man fii Aji Ndiaye lañ may wax. Mu ne ma yow Aji Ndiaye, Assome Diatta nga ma jëndee, waaye di nga xam ne jaru ko.
Kan la ci?
Moom Dieynaba Ndiaye.
Dieynaba Ndiaye.
Waaw.
D'accord.
Mu toog mu ne yéen Assome Diatta da leen di nax, wax ay waxam yu bon, waaye man faalewu ma ko, tontuwu ma ko ba léegi. Parce que ñun suñu candidat daf ñoo wax ne lépp lu ñuy def nañ ci ànd ak discipline. Bu ñu xeex, bu ñu xuloo, bu ñu même bu ñu nit provoqué sax buñ ko tontu. Lépp nañ ko def rek ci jàmm ak salaam. Ñun noonu la ñuy politiquer. Ba léegi tontu wu ma ko.
Dieynaba Ndiaye moom lan la ci koñ bi?
Moom mooy candidat Benno Bokk kii asafula, moom mooy candidat gëm sa bopp, waaw.
D'accord, léegi expliqué nga mbir mi yëfum politique la moo waral li am am, mais est-ce que yàgg ngaa jot ay menaces, yàgg nañoo dal ci sa kaw ba tax tey peut-être ñu fekk la fi taal sa kër?
Yàlla xam na ne mosuma jot benn menace. Man jàmm rek ak salaam laa dëkk ak ñoom. Aw ma ak moom benn problème, aw ma ak moom benn problème, aw ma ko. Maa ngi dëkk ci moom ak jàmm ak salaam. Li ñu wutale nag mooy moom gëm sa bopp la, man Benno Bokk Yaakaar laa nekk. Kon Benno Bokk Yaakaar nag woo na ma pour ñu liggéey. Ma ne ko man mënuma liggéey yooyu ndax gëm sa bopp nga nekk, man Benno Bokk Yaakaar laa nekk. Moo tax du ñu mën a liggéey. Waaye nag taxul ñu am benn histoire. Wax dëgg yàlla, ku dee yàgg sa bàmmeel. Musuma am ak moom problème, musuma romb wax ma dara, man tam musuma ko romb. Doom baay laa koy wax, ma wax doom baay. Amuñu benn problème, waaw.
Ci wan anam la ñu taalee kër gi?
Ci anam bi ñu taalee kër gi nag moom mooy bi ministre ñëwee, bi ñu ko wooyee, bi ministre ñëwee, woo nañ ko, ministre ñëw. Bi ministre ñëwee mu gis ne blessé nañ ma, mu ne ma bu subaa nga dem faju ji. Mu yeddaat ñëpp ne leen yéen ñëpp bu leen ko topp, bu leen topp kenn, bu leen def violence, bu leen def dara, gëm leen li ngeen gëm. Bu la 24, bu la 23 jotee, ku nekk lu yàlla may nit ki rek nga xam ne loolu la la yàlla may, mais bu leen leen topp. Ñu gërëmante, mu saafonteeg militant yëpp, parce que ñoom ñëpp kenn demul, ñëpp a ngi toog malgré metti woon na, mais ñoom ñëpp ñu ngi toog. Mu saafonteeg militant yëpp, foofu ak ñoom, reetaan ak ñoom, wax leen programme am, ñoom tamit ñu tàcc ko, mu daal di avancé dem. Ñu yeggale suñu tee débat ba mu tas, ki animateurs yi bàyyi fii rajo bi, kii bi en matériel bi ñu bàyyi ko fii. Comme man fii la ñuy déparé toujours caravane bi pour dem defi suñu caravane. Ñu ne bu ñu xëyee suba dañuy indi oto bi rek monter daal di continuer dem. Léegi ñu dem, ah man ma ñëw tëdd si salle bi, man ak sama sët. Sama borom kër sax nee na ma jógal nga dem tëdd si biir néeg bi. Ma ne ko ah dafa tàng te damaa xaw a sonn, comme maa ngi nekkoon ci activité bi, xaaral ma tëdd fii tuuti rek ma noppaleeku. Ni ma tëddee nii, sama sët tëdd nii sama wet ci éponge bi, sama borom kër tamit dugg ci biir. Xam naa nag instant boobu xëy na jàppante naa ak nelaw, Man tamit nelaw naa parce que yëguma kañ la, damaa jékki-jékki rek dégg xale bi di yuuxu. Ma dégg sama borom kër di wax ne wuy, taal nañ ñu, taal nañ ñu. Ma yeewu fekk xale bi ci safara bi, yëpp di tàkk ci xale bi. Sama sët bi, sama sët bi di lakk, sama sët bi di lakk, sama sët bi. Man buñ ma lakkoon sax baax na, mais xale bu am 3 ans ñu lakk ko ba mu nekk troisième degré. Lakk nañ ko, lakk sama jëkkër, lakk ko, lakk sama jëkkër. Sama jëkkër ni mu doon fayee taal bi di daw, ci la yaram bi yëpp lakk. Waa koñ bi ñoo ma dimbale, bu du woon loolu sama kër yëpp ay tàkk.
Loolu ban heure la woon?
Entre 1 heure du matin, 2 heures du matin, waaw.
Lan ndaka lañu ko taalee ak fan lañ jaar ba taal biir kër gi?
Niñ jaar ba taal ko, palanteer bi dama ko ubbi woon comme nii. Bi may tëdd nii laa ko def ndax dafa tàngoon. Léegi ci kii bi nii ci lañ jaar, xam naa ni ndax boobu fayuma télé bi, tëdd naa, nelaw naa, mais tayuma woon télé bi parce que maa ngi doon seetaan. Léegi ci la ñu jaar nag, daal di may pomper essence, daal di taal briquet bi, sagar sànni ko ci biir palanteer bi.
Biñ ko defee ba pare ñoom dañoo taxaw wala
Dañoo daw parce que am na xale bu góor bu leen gis. Xale bu góor bi mu leen gisee après daf leen a topp, ñu daw ba dugg kër Dieynaba Ndiaye.
D'accord. Xale bu góor bi leen gis wax na ay góor ñoo ko taal wala ay jigéen?
Ay góor la. Nee na ay xale yu góor la, ñoom ñoo ko taal.
D'accord. Instant bi sa jëkkër ci ban état la nekk ak xale bi?
Ñoom ñëpp ñu ngi urgence. Xale bi kenn mënu ko gis, ñu ngi ko defal ay racole, mu ngi mënuñu ko gis. Mu ngi réanimation. Sama jëkkër tamit mu ngi urgence.
Sa jëkkër daana faral di yëngu ci politique wala?
Mosuñu yëngu ci politique. Sama jëkkër ancien militaire la, adjudant chef la retraité. Sama jëkkër mosul yëngu ci politique, man maa yëngu ci politique.
Ñaata at yaa ngi ci politique bi?
Man li ma nekk ci politique bi yàgg na. Depuis ci temps Ablaye Wade ba tey maa ngi ci politique bi, waaw.
D'accord.
Mais ci Macky Sall laa gënee fës. Macky Sall laa gënee fës, kii mooy sama coordinateur. Ngi nii toog.
Léegi bi mbir mi amee, ndax police ñëw nañ fi def constat pour mën a ubbi enquête bi mën a xam?
Gendarmerie ñëw na fi ci saasi. 3 heures du matin lañ ma yóbbu brigade pour def entendre ma. Ministre tam bi mu ko yëgee, muy Aminata Assome Diatta, bi mu ko yëgee tamit dafa dagg lépp, yàq nelawam ñëw. Boobu sax fekk nelawagul, xam naa ñu woo ko ci guddi gi la ñëw xool. Ci suba gi tamit bi mu xëyee toute la journée mu ngi ñëw fii di baagante. Dafa suspendre yëppam, yëngalatuñu dara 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 ndax man wax dëgg Yàlla mu ngi taxaw taxaw bu rafet. Démb ci guddi dem na hôpital, dem seeti leen, taxaw na taxaw bu rafet. Dëgg Yàlla ministre li mu war a def yëpp def na ko. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal yal na ko Yàlla may ndam ci barke yonent bi. Deful kenn dara, musul politique ba tudd turu kenn. Violence waxu ci dara dara, te ñun noonu lañ jàngal. Su Dieynaba Ndiaye taxawee fii di ma xas te tontu wu ma ko rek, c'est parce que discipline parti laay doxee. Loolu moo tax comme président loolu lañ sant rek, li ñu président sant ci la ñuy taxaw.
D'accord. Xale bi lakk góor la wala jigéen?
Xale bi lakk góor la.
Ñaata at la?
3 ans.
D'accord. Yaa jur yaayam wala yaa jur papa?
Papaam laa jur.
D'accord. Léegi mbir mi am na, gis nañ situation bi nga xam ne ci ngeen nekk tey, boo amoon kàddu gooy dénkaane lan lay doon?
Li may dénkaane daal mooy politique jarul yenn yi, ndax ñun ñëpp ñoo dëkk, ndax déjà sama dëkkandoo la. Tey bu liy jeexee ñun ñaan ñooy jàkkaarloo waat. Bu reyee sama jëkkër wala mu rey sama sët, man duma ko def loolu. Yéene na ma lu bon, man yéene ma ko lu bon. Te politique kenn ku nekk da ngay gëm li nga gëm. Man président laa gëm, nañ ma bàyyi ma gëm li ma gëm, moom mu gëm li mu gëm. Rek ñu dem lu ya su le 23 jotee, ku ne kenn ku nekk lu la Yàlla may muy sa sens. Mais Aminata Assome Diatta man moom laay àndal, ndax Benno Bokk Yaakaar laa nekk. Te su ma doon dee sax dinaa ko ànd ak moom.
D'accord. Am na audio bu ñu jot muy circuler, dafa mel ni que ci audio boobu ay menaces la ci doon def. Dikkal ñu ci audio boobu ndaka la demee.
Waaw, ndax audio boobu daf ko lancé ci groupe am, mu ne Assome Diatta dina ko lakk ba mu mel ni doomu taal. Ah, Xëy na comme jotul Assome Diatta nag, man mi nga xam ne man partisan Assome Diatta laa, xam naa ci man la jot, moo tax mu lakk ma, waaw.
Yow la ñu bëggoon lakk, faf ñu lakk sa borom kër ak sa sët.
Waaw, man la ñu bëggoon lakk, far ñu lakk sama borom kër ak sama jëkkër ak sama am sama sët, ndax maag xale bi ñoo tëddoon ci biir salle bi, sama jëkkër mu ngi woon ci biir néeg bi.
Yow porté nga plainte wala?
Porté naa plainte.
Plainte bi naka la demee? Da nga cité tur wala da nga def contre X?
Waaw, lakk bi damaa def contre X, mais blessure yi moom entre 18 heures, 19 heures, kooku damaa tudd tur parce que moom ñoom ak ñoom ñoo àndoon.
Xam nga ki la ko def?
Dieynaba Ndiaye moom ci ak caravane am daal lañ ma ko defee. Xaw ma nag ki ma ko def, mais ci caravane am lañ ma ko defee.
Léegi bi ngay plainte, kan nga plainte? Dieynaba Ndiaye?
Dieynaba Ndiaye laa plainte.
D'accord. Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu ñu mujj daal mooy maa ngi ci ginnaaw président ak madame la ministre. Fu ñu ma teg rek ma tegu fa, wante nag Dieynaba Ndiaye moom dinaa dem ak moom ba lu ma yoon may ma jël.
D'accord. Nga baal ñu rek, wax ñu xale yi, xale bi ak paa bi, instant bi kan moo leen jël en charge?
Xale bi ak paa bi nag, mën naa ne seen papa moo leen jël en charge, parce que papa ji ancien militaire, kii sama jëkkër ancien militaire la, retraité. Xale bi tamit moom papaam tamit ci kii la nekk, finance la nekk. Moom moo leen war a jël, mais monsieur Mandiaye Diop moom mu ngi ci taxaw na ci taxawaay bu rafet. Mu ngi leen di toppatoo, moom mooy sama coordinateur fii ci communal bi. Monsieur Mandiaye Diop mu ngi ci taxaw taxawaay bu rafet. Ñëpp daal bàyyiwuñ ma, Benno Bokk Yaakaar bi yëpp ñu ngi ci sama ginnaaw, waa koñ bi yëpp ñu ngi sama ginnaaw, kenn nelawul, ñoom ñëpp ñu ngi sama ginnaaw, jàppale ma bu baax a baax a baax a baax, ñoom ñëpp ak samay mbokk. Sama mbokk yi mënuma leen a fay, Yàlla leen di bàyyil. Amul kenn ku des, ñëpp. Kii nii toog nii di jooy nii, doomam moom lañ tuddee sama doom, sama sët bi moom lañ ko tuddee. Bàyyiwuma kenn, waaye maa ngi ñaanal Yàlla waa Kër Massar nañu voter Aminata Assome Diatta, ndax moom mooy candidat bi nga xamante ne nii moom mooy le bon choix, te programme am fiable na, te bu ñu ko pertee dinañ perte loo xam ne du ñu xamante fu ñu jëm, ndax moom dafa ñëw pour dimbale Kër Massar, xoppi kanam xër Kër Massar Nord.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal.